Acca, jërë ngeen jëf yéen ñi nga xamante yéen ñuy topp ci Dakar Live, coow li Sénégal, Univers Info, mais bii Promédia. Mbégte lay doon ci ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy information ak actualité. Fu actualité am rek ñu topp ko pour taataanal leen ko, yéen ñi nga xam yéen ñooy sénégalais yi, ba ngeen mën ci gis loo xamante ne moom mooy gën a leer. Mais kii nga xamante ne moom la ñu jàkkaar la, dootuñu leen ko présenté, ndax ku xam Lich xam ñu ko, xam ko presse bi, ku xam Lich.
Ko présenté yaa xam.
Waaw, ku xam Lich xam ko ñun, nee na ku ko présenté Waaw, léegi dañu koy bàyyi mu nuyoo rek, ñu dugg ci waxtaan bi.
ah. Yaa xam.
Lich, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum, damaa nuyu ba sonn. Salaamaaleykum sénégalais yi, ngeen fay ma ci jàmm ak salaam. Ñu continuer awaat parce que tàkkusaan ngi jot. Maa bëgg a def añ ji, nañ waxtaan vite fait. Ñu toj dëkk bi. Ñu def dëkk bi neex, dëkk bi naat, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm ci dara ci naa xaman suñu président Ousmane Sonko, Yàlla dafa ko jàmm, Diomaye, Yàlla may leen jàmm, commencé ci liggéey bi.
Lich, tey sa yaram dafa teel tàng de.
C'est normal parce que nag boo soo miinee géej, ndox du la def dara. Damaa man micro defatu fa dara ci àddina.
Mais xam nga, ñu génn ci bés boo xamante ni Sénégal dañ ko doon xaar, ñii naan dëgg la, ñii doon wax ni du woon dëgg, mooy mariage yu Sidi Diop beeg Nastou. Ah, encore une fois ñu leen di souhaiter heureux ménage, di leen ñaanal Yàlla gën leen boole, may leen njaboot gu barke. Mais gis nañ fa ki nga xamante ni moom mooy seen leader, yow Faramareen bi, ah, muy Wally Ballago Seck, wala Wally Ballago Seck, mais gisuñu fa ku mel ni yow ak ñu ku mel ni keneen ak keneen koo xamante ni mun nañu tudd turam. Waaw, lan moo tax yow Pawlish keroog gisuñu la ci mariage yu Sidi Diop bi, tasawaay la?
Waaw, parce que àddina boo ci nekkee, ah, il faut nga mbaax, il faut nga gore, il faut nga yiw, il faut nga nangoo nekk gaynde. Sidi nag moom moo mariage am, moo takk jabaram fi mu ko war a takkee, ci takk na ko fi mu ko war a takkee ci farata ak sunna nag Muhammad. Man nag damaa voyage woon, moo tax ñëwuma. Mais Sidi li mu xewle, mosuma dem ci li mu xewle, waroon naa teew. C'est la première fois ma dem ci li mu xewle, mais Yàlla dafa def ni amaana nattu la bu dal sama kaw, ma dem nag di ko lijjanti mu ñu ma ñibbi si lundi, mariage bi nekk dimanche. Moo tax ma ba ma xëyee def naa ci sortie ma ci def nag, ni ndaw si mel rek laa waxee, ni Sidi mel laa waxee. Du alal, du bëgg li tax ñëwuma, du leneen li ñu nekk rek laa waxee. Sidi def naa ko, wax naa ko fi ne, def naa ko ci ne bu takkee nag ki mu jël a takk, am naa droit wax ci moom lu rafet, moo tax wax ci lu rafet.
Mais ñu bëri dañ ne xaw ma invité wu la, ñii naan non, ñoom ñaar showbiz bi fi amoon, Pawlish doon ko wax yi mu ko doon wax, moo tax kenn woowu ko téléphone.
Non, woowu ma sax, invité wu ma sax, waaye xam naa ni xel a fattu. Mariage dafa metti, man sama ngénte woowu ma, invité wu ma ko, xew xel a fattu. Ku nekk sa xel, xelam ni mu fattoo ne la sax xel fattu. Àdduna rek ay invité ak ñàkk invité, xew na xew mu neex, xew na xew mu riche, takk ki mu war a takk ci fa takk su nag moo xam man amul leen loo ko war a waxal muy na muñ. Sidi dama koy dolliwaat, maa ko jiitu ci sëy, ma la njëkk a taajal café, ma la njëkk a jox jus d'orange, ma la njëkk a wax bébé petit déjeuner au lit, ma lañ ko njëkk a defal, maa ko njëkk a sangu fajar, maa ko njëkk a sangu jeneba. Kon nag bu duggee ci sëy, dugg ci cour des grands, am naa droit di ko conseiller. Mi ngi dugg ci lu metti, waaye na muñ. Jaamu Yàlla bi gën a metti sëy ci àddina amul. Dafa góor dëkk sixième étage, gardien bi nekk ci buntu kër, gardien bi koy gën a nelaw, ndax xelam du dal, ndax xelam lu tax muy dal, stress moo ko jàpp, dépasse suba, dépasse fajar. Des fois góor toog ci kaw étage am, rongo ñoom di toq ci suuf, nga naan day naan café te naan café mi ngi jooy. Kon sëy yombul. Jaamu Yàlla bi gën a métti ci loolu sëy. Si da nga muñ booy sëy. Moment suñu yaay yi dañ la doon yab, boo demee da nga góorgóorlu, fonk sa jëkkër, yërëm sa jëkkër, bu yërëm sa jëkkër, say mbojj, say wujju percoga, sa goro. Léegi ñun la ñuy yab. Soo demee mu ñu la sa jabar, yërëmal sa jabar, toggal, raxasal, fóotal, bu jooyee nga nax ko. Moment boobu fa lañ toll léegi, ñun ñooy sëy. Moo tax na gën a muñ, gën a sëy. Yàlla may ko ci néegu sëy bi, Yàlla defal ko ci sutura, mu am ci ay njaboot yu barkeel. Ab xale bu tollee ci àddina, mi ngi soo dugg ci àddina, dina xam jabar, dina xam responsable, dina xam luy jabar, dina xam àddina fan la toll. Boo takkee jabar, di nga xam àddina fu mu toll, di nga xam luyaas, di nga ko xam bu baax a baax, courant di nga xam bu baax a baax, dépasse di nga xam bu ceeb fu muy dugg, fu muy kii. Des fois nit joxe ay milliards, millions te lekk ci dépasse am, jigéen rek a koy lekk. Bu xëyee suba, jigéen ki wax la lu rëy loo xam ne, c'est-à-dire da ngay mel ne joxe woo dépasse bi. Kon ñun dañoo war a mën a muñ, te kii mu takk moom it na gën a muñ. Fa bàyyi ñëpp, xew fi war a xewee, siiw fu war a siiwee, ñëpp topp la. Mu bàyyi lépp ndax yow it gën koo muñal, gën koo suturaal. Sëyu artiste du gaaw.
Du yomb, gaaw naa tas, gaaw naa yëngatu, parce que ñun ñoo ni mel. Bu tasee day siiw, bu ñu xëlee day siiw, bu ñu ëmbee day siiw, bu ñu laabaanee day siiw, bu ñu xeexee day siiw. Loolu lépp nañ ko nëbb côté seen i sëy, côté lépp. Bu ko côté Yàlla day defal sutura. Sëy bi am na ñu mu neex, am na ñu naqariw. Ñi mu naqari nag ci ñen la ëppee? Ci góor ñi 100%, jigéen ñi 200%. Xale bi ñëpp a ko bëggoon. Mu bàyyi ñëpp topp Sidi. Sidi du ma wax sax xale jigéenu ñi bëgg artistes yi. Lii war na leen yee. Lii war na leen yee bu baax a baax, ñu xam àddina. Àddina góor du góoru géwal, xale géwal du projet. Góoru artiste, waykat, tëggkatu simb, mbapat, lamb, jour du projet. Dama koy wax encore une fois.
Mais xale yi loolu lañ bëgg.
Merci. Moo tax bëgg nañ lu bon a bon. Bu takk ñëwee dañuy takk ci baax, tee ko ci këram. Te amaana ñi nu bàyyi ñoo seen seytaane, mais mënuñu leen amal doom, mënuñu leen takk, parce que ñi ngi séntu ci ñoom. Xale bi tëdd Burkina Faso, tëdd Zambie, Guinée Équatoriale, Libye, Bambey, da nga koy bëgg a takk, mais ragal nga koo takk, te xamul ni ki nga bàyyi moo sa seytaane, ki nga takk du sa seytaane. Moo tax sëy dafa secret, sëy dafa doy waar. Des fois góor takk jabar te du seytaaneem. Bu bëggee am ak moom lu neex, seytaaneem bi lay xalaat pour am bànneex ci jabaram. Sëdd nga wax ji, wax ju doy waar lay wax. Des fois jigéen takk góor, takk jigéen, takk ak su fra takk su nag Muhammad, di tëdd ak moom normal. Su bëggee am bànneex ci xolam, taxawaalkat bi lay sentir pour mën a exciter pour ci jabaram. Lu gën a metti lool ci àddina. Des fois nit a gi sëy, gisoo doomu vite fait yi ci mbedd yi. Noonu la ñuy amee barke. Parce que ku nekk ak plaisir nga koy amee, ak xol bu sedd, ak xol bu laab, ak bànneex. Xool doomu ñu naan ñi doomu mbedd la, ñooy ëpp daraja ci àddina. Ñooy nekk joueurs yu mag yi, ñooy nekk avocat yi, ñooy nekk président yi, ñooy nekk ministre yi. Parce que ban koy def, xol lañ ko defee ak sàcc. Sàcc dafa neex, sàccan dafa neex. Waaye des fois nga nekk ak sa jabar, di nekk ak moom te sentiroo ko, bëggoo ko, yëgoo ko, xamoo ni sax yaa ngi tëdd ak jigéen. Da ngay mel ni sa xol day tàng. Kee nekk ca mbedd bi taxawaal moo ngay xalaat pour mën a exciter. Nga xam ne àdduna dafa doy waar. Moo tax xale jigéen ñi nekk ci àddina, man di wuli ko gën a yombul. Accident génnew ko, xeex génnew ko, dóor génnew ko, pisale génnew ko, rey génnew ko, alal génnew ko. Ki koy génne mooy jigéen. Kon jigéen daa war a xam valeur am, xam moom kan la. Des fois jigéen jongo ma ba àdduna tukki, xamul moom li mu doon. Jàppee ni fanaan appartement bi mooy kër, jóge ñu may la 1 million, 2 millions, 3 millions. Bu takk jotee, kii toog jàpp ñàmbaram di toggal yaayam, kooku la ñuy takk. Amaana ki ñuy takk bëgguñu ko, waaye dañoo bëgg am ay njaboot yu barkeel, dañoo bëgg njaboot yoo xam ne tey moom lañ mën ne seen yaay kii mooy seen yaay diw. Waaye nga xam naa ni au fond ni bëggoo ko, waaye pour njaboot bu casé wu nga bëgg ci moom. Ki nga bëgg mi ngi ci àll bi di taxawaalu, te bëggoo koo takk, mais ragal nga koo takk, te boo ko takkee tey noonu lay taxawaaloo. Moo tax jigéen da nga war a am valeur, xam yaay kan. Sidi ki mu takk tey, yal na nekk seytaaneem. Man ki ma takk tey, dama ko bëgg ba mu nekk sama seytaane. Mooy takk sa seytaane. Kii mu bëgg tey mooy seytaaneem. Sidi, yal na nga sa sëy bi barkeel, yal na nga ci ay njaboot ci darajaay Seydina Muhammad, yal na nga ci am lépp ci lu Yàlla bind. Xale nga nag, da ngaa toll ci àddina, toll ci yoon, ku bëri jom nga. Ba nga jooyee sa nijaay, sa tante jooy, laa xam ne nitu jom nga. Te da ngaa nekk ci xale, fekk dugg ci Dakar mu metti lool, ngay rampe di rampe ba Yàlla may la tey nga am sa image boo xam ne yaa ko liggéey sa kenn liggéey loo ki nekk sa ginnaaw. Bu àddu neex a neex a neex a neex a neex a neex wala mu naqari ba nga wax ko wax ju metti, muy Matar Diop suba teel. Ku ñemee da laa dee. Matar am na rakk, am na papa, am na yaay, am nay xarit, mais da nga koo gënal ñi mu am ñëpp, parce que nag bëgg na la, yërëm na la. Li ngay liggéey ci moom amu ci dara, da laa yërëm. Li ngay liggéey ci moom gisu succès, da nga koy yërëm. Ba muy dégg daal yi, déggoo daal yi, ba muy xew xewoo, ba muy tukki tukkiwoo, ba ko Yàlla di may teraanga, Yàlla amoo teraanga, waaye yërmande la ànd ak yow. Moo tax Matar na ko nit ñi bàyyi nii di xool. Nit ku baax la, nit ku ëmbal la, nit ku neex a nekkal la. Parce que
Bien avant mariage bi sax gis nañu ni mu ko taxawoo.
Nit koy nekkal, nit koy nekkal ci àddina, da nga koy taxaw. Boo ko taxawoo, Yàlla defal la lépp ci àddina. Àdduna moo demee noonu. Parce que ñun sunu njiit yi nañ leen di bàyyi xel. Sunu njiit yi, ku la tette wala àddina, da nga koy bàyyi xel. Parce que ménagères yi des fois ñu daw ci artiste, amuñu ci dara, dañ ciy liggéey noo def ko ci mel ne njaga njagooro nit ba nitoo ko gën a baax.
Ba nit a ko gën a laab, ba nit a ko gën a am yërmande, ba dina ko gën a xam boppam, ba nit a ko gën a kore. Moom mooy liggéey nit, bëggu ci 100 francs, bëggu ci dërëm, mooy liggéey nit, bëggu ci lenn lan la ci bëgg nga avancé, nga nit ñi foo romb ñu ràññee la. Kooku nit bu melee noonu tey da nga ko war a defal bravo, nit ku mel da nga ko war a wax chapeau. Jagoro, yal na ko Yàlla defal jàmm, yal na ko Yàlla suturaal. Di yërëm surtout sunu rakk yu jigéen ñi, sunu mag yu jigéen ñi topp artistes yi, surtout loolu. Da ngay toll ci jamono nekk xale bu ndaw, topp artiste boo xam ne tekkiwul dara ci àddinaam, nga jël sa alal, say oru yaay, say yére yaay, ni mbaraat ay paa loo ñëw xëpp ko ko jox ko ko, bu ñëwee nekk ak yow ba xelam doon mu bàyyi la, nga def ci moom kilim, defoo sa néegu yaay kilim, defar yaayam kilim, defoo sa yaay kilim, defal papam kilim, defoo sa papa kilim. Bu taw ci jotee nga xottil yaayam, bàyyi sa yaay. Bu ko koor jotee nga defal yaayam ay ceeb ak diwlin, sa yaay nga defal ko benn saako ceeb wala xaayu ceeb. Ndugg jot nga defal ko jën ak yàpp, nga foog da lay naw, kenn naw la. Kuy defal sa yaay la ñuy naw. Su ko bàyyee sa yaay jàmbur, yaayu artiste bi du xalaat mukk sama doom takk kii, parce que kii bàyyi yaayam ñëw di ma defal. Te yaay artiste su bari nag riba la ñuy lekk, parce que nag kaay ma xamal la ñaan nag ku jël waaw artiste yaayam gisoo ni muy neewee. Yaay artiste yi lu ne la ñuy lekk.
Mel ni pain au lait.
Lu ne la ñuy lekk. Ki fa jiitu di sëy si nag nekk ci àddina, nekk sëy pour nga xam ni xam naa yaay artiste, ki fa jiitu du sëy di ko jox lim moom. Boo ñàkkee nekk ci kër gi di sëy di danga sa doom, soo gisee ko yor oto 4x4 xaama am na ci am ngor, am na ci am ngor. Yow mii sëy ak sa doom ba muy metti, ku am kii la ñuy gonfale, dina la takk de, billahi dina la takk. Maay yaayam, maay papa, maay léppam. Nga jël or fu or baaxee, fu jamaa fu produit riche, jox ko sa yaayu say yaayu artiste bi. Am na mère yu mel noonu yoo xam ne bu seen doom nekkee ci kër ki mi seen amul dara, mu nekk artiste, su gisee ku mën a defar doom, yow mii sëy ci kër gi du la jox li nga moom. Ki nekk ci mbedd mi taxawaalu yore 4x4 xaama ranz moom la ñuy gonflé. Du mooy ci artiste, ci jour, ci mbër, ci mbapat, ci simbkat, ci xale yi géwal. Surtout nañu bàyyi góoru géwal yi ngeen xam ne seen àdduna bépp bees la, rapport bees la, lekkee loxo ma caatu benn Marlboro bees cim. Te bala maa gën a jekk ñu naan dañoo aay, naan kii cim li ma ko woon, te mënuñu dara.
Mais nag
Mënoo lekk kaani kaay rek ñu lekk ma ci lekk ma caat bëgg a aay, mënuñu dara, dañuy nappaate, nappaate lay nekkee. Wala des fois ñu jël, des fois bu ñu demul dara jugal sa ay peega ki ay mballa ki ndeer ak ay ruuxu lu ne. Na xale jigéen ñi bàyyi artistes yi ñuy topp, bàyyi nañ fi jànkatu xaside yaa ngi nii, set nañ, propre nañ, xeeñoo parfum, di jàng ci Seydina Muhammad, di jàng ci xaside yi. Ngeen bàyyi ko topp artiste ci tekkiwul dara, bëgguñu dara, seen àdduna bépp bees naxaate. Ngeen bàyyi tàggatu yonent bi yoo xam ne ñoom ñoo sëy ak ñoom, da ngay am barke, da lay woon ci diine, da ngay julli. Mais artiste ki c'est rare rare artiste bu julli waxtu juróom ba mu egg, c'est rare, amul. Dama lay wax de, dama lay wax bi boo demoon kër artiste du la tari ula onze rabbi naas malik naas ilaahi naas min sharri waswaasi xannaas allazi lu waswisu fi suduri naas min jinnati wan naas, du la ko tari. Man maay man sax duma artiste, waxi dof laay wax. Mais na xale jigéen ñi yeewu, na xale jigéen ñi yeewu, defal seen vie, defal seen àddina. Lu ñu am jox ko artiste yi. Gërë fa talu ñu koo takk seen karo poqotaan ak seen tànk xasaw nañ, tilim nañ. Soirée xoolal ay xale yu xasaw kese fa ne. Lu ñu am jox ko jigéen, lu ñu am jox ko góor ñi. Artiste yi waye la ñaari way, boo demee suba gi nga yeewu sangu, des fois nga fanaan fa sax. Bu takk jotee dalaan la fa bàyyi ñukk takk ki toog kër yaayam, ki rek la ki jàpp ñàmbaram. Amaana kii takk sax du saytaaneem, waaye doom ju barke lañ ci bëgg ak njaboot gu barke moo tax ñu takk kooku. Na xale jigéen ñi yeewu, na xale jigéen ñi muus, ñu génn foofu. Wasalaam, ñu duggaat, heure añ dafa jot, kaay leen.